ليلة مولد النبي، ليلة مولد النبي، ليلة مولد عبي ودر ذي تعصمي. ليلة مولد النبي، ليلة مولد النبي، ليلة مولد عبي ودر ذي تعصمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru màgg wii nu génn di safarul xayr ak weeru màgg wii nu duggaat di rabiul awal, di weeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ciy ndokkeel bokki jullit yeeg, bokki taalibe yépp, waaye di ziyaare waat ñëpp nag kilifa gu baax gi fi jóge fan yi, doon ku ràññi ko ci lislaam, ràññi ko lool ci yoon wi, di sëriñ Abdourahman Abdul Quddus. Maa ngi koy ñaanalaat sunu borom dolli ko yërmande ak njéggal ak ngërëm. Kon jataay bi la ko andi parce que yéene ànd ak chaîne yi nga xam ne ràññi ko nañ ci yoon wi lool, muy rajo Xasida online ak Touba Monde bi TV ak Bichri TV. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay ak pas-pas bi, ndax liy wane yitteel gu neen liggéey bi, li yitteel liggéeyal sëriñ bi, moo tax ñu jógee Touba ñëw ba fekk ñu fii ci daara ji nga xam ne ci Kajoor la bokk, dëkk bi di Taïba Ndiaye, Taïba Amari Mberi Ndiaye na ci gannaaw Kébémer. Sore na, waaye loolu mooy wane positif bu ñu àndal ci liggéey bi. Kon noo ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw teewal fi ñoo ñu ma lim, mu ngi sëriñ Caam Baye Fall ak sëñ Mor Mbay, maa ngi leen di sant bu baax. Kon gàmmu, buñ ko waxee, solos gàmmu la muy firndeel rek mooy solos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni mu màggee ci ni ko boroomam màggaleeg fam, ni mu ko teraleeg fam ko teg, tolluwaay yonent bi daal ci ngay mën a xamee ahamiya solo si nga xam ne gàmmo am na ko. Da ngay mel ne rek màggalu Tuuba, bu ñu ne màggalu Tuuba, solo sa yaa ngi koy gën a xam rek ci may yi nga xam ne Sëñ Tuuba jële na ko ci dëkk bi. Loolu moo indi solo si màggal gi am. Gàmmo it noonu rek la demee. Kon dañuy jëkk a xamle tuuti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man huwa rasul sallallahu taala alayhi wa sallam? Kan mooy yonent bi ci liñ ci mën a xam? Lañ ci mën a xam dara jiitu wu ca la sunu borom lam wax ci moom, tàgg ko, kañ ko, limal ñu ay jikkoom yu rafet. Bokk na ca aaya ju siiw jooju, laqad jaakum, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Dane ab yonante ngi nii ñëwal na leen, bokk ci yéen nag. Ñu muy waxal, am na ñu ne jullit yépp lay waxal, am ñu ne arab yi lay waxal, am ñu ne nit ñi lay waxal, am ñu ne waa Makka. Lu ci mën a am rek mu ñëw di ko tagg, ci yéen la bokk. Ne leen maanaam ci yéen la bokk mooy ci seen biir la bokk, te sunu borom da ko boole ci askan wi wu diggu, nga xam ne ñam bokkal daanaka moo ca gën ci wàllu askan dong dong. Am na ci borom xam-xam yi koo xam ne nee na lim naa, doon naa jéem a bind ak a lim maame yonent bi ci wàllu ndayam ak ay maamam ba mu mat 500, waaye amu ca kenn koo xam ne ci wàllu jigéen ñi, maanaam amu ca kenn koo xam ne mas naa def lu yoon tere wala lenn loo xam ne ahlul jahiliya ba lislaam ñëwoogu daanañ ko def. Kon ñoom ñëpp nit ñu baax lañu woon. Mooy li Sëñ Tuubaa di wax ci xasida gam ko doon taggee ne yonent bi qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjilul axyaara wal udama. Ne yonent bi dañ koo tànne ci tànneef yoo xam ne amu ca kenn koo xam ne mas naa def loo xam ne gor suñ ko netti leen nga am gàcce. Loolu amut. Yonent bi itam sunu borom wax ne azizun ma anittum Ku day am lu ko diis lool bu ngeen nekkee ci ay tartar. Noonu la xéere woon ci jullit ñi. Bu nekkee ci ay tartar day am lu ko metti lool. Xarisun alaykum, ku xér la ci yéen, yéen nit ñëpp ak yéen jullit ñi, ngir ngeen gindiku gëm Yàlla jaar ca yoon wa. Bil muminina raufur rahim. Yonent bi nag ku ñeewante jullit ñi la, ku leen yërëm la. Gis nga ne sunu borom foofu dafa jël ñaari tur ci turam jox ko yonent bi lu musa defal kenn, muy raufur rahim. Sunu borom ne woon na moom Yàlla, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Mu jël ñaari tur yooyu joxaat ko yonent bi. Ar rafa, yërmande ji, bu ñu nee rafa, yërmande jooju mooy lan? Mooy koo xam ne yitteem jëpp mooy nga mucc. Ar rahma, yërmande jooju nag mooy koo xam ne yitteem jëpp mooy nga jariñu. Kon mucc ak jariñu la ëmbal jullit ñëpp. Kon jikko yu rafet yooyu moo tax sunu borom ne ko jikko ya gën a kawe daal yaa ngi ca njobbaxtan la, wa innaka la ala xuluqin azim. Muy jikko ju mag a mag a mag. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci xasida ga Fathul Fattah, ahmadu man alal wara stafaahu bi xuluqin bihi tala siwaahu. Nee na yonent bi di Ahmad, sunu borom da koo tànn ci kaw mbindeef yëpp. Mu ne waaye nag ci jikko daal ci la féetee kaw kudul moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ne kon buñ ne bu fekkoon dane dafa gëne ci askan, askan neexut a roy, dafa gën a ci bind, bind neexut a roy, waaye jikko moom loolu mooy wane nag ku ne nag mën ngaa teg sa tànk jéem koo jege, jéem koo roy. Moo tax mu ne woon innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Jikko yu rafet yi fa ca yonante ya yam, dañ may yónni ngir mu ñëw mottali ko, xamal nit ñi jikko yi ci wax koog jëfe koog saxal ko. Kon jikko yonante bi jullit yi war nañ koo jéem a jàng, war nañ koo jéem a xam, ndax sunu borom daf ne woon jullit yëpp laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, am ngeen ci yonent bi lu ngeen mën a roy lu rafet. Loolee ñu mën a roy nag ku ne war na ko jéem a xam ci yonent bi ba xam lu mu doon. Yonent bi ku rafetoon jikko la. Anas ibnu Malik, sayyiduna Anas radiyallahu anhu, ci saxaaba yi la bokkoon. Moom lañ tudde woon xaadimu rasul ci jamonoom. Xaadim jo maanaam mi mooy nekkoon ci biir këram di ko liggéeyal, nekk benn booyam maanaam ni ñu koy waxee, di ko liggéeyal. Nga xam ne ba yonent bi gàddaay ñëw Madina rek la ko ndayam jébbal ngir mu nekk ak moom di ko liggéeyal ci biir këram. Xasan moomu nee na, Anas moomu nee na yonent bi moo gënoon a rafet jikko ñëpp, moo gënoon a rafet jikko ñëpp, ku ko xamoon la. Anas moomu nee na xadamtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin fa ma qaala lii uf wala lima sanata wala alla sanata. Nee na liggéeyal naa yonent bu 10 at, te Anas ku taqoo woon ak moom la. Xare yi da daa ànd ak moom, barab fu muy dem rek da daa ànd ak moom. 10 at yi yonent bi am Madina yëpp ba ni mujjee boromam. Nee na liggéeyal naa ko 10 at taqoo ak moom, musuma ne musuma wax kaddu lu mel ne li ñuy wax mbas ci arab, cam wala cim wala wax jenn wax daal doo xam ne xaw naa ñagas ak lu mu néew néew. Nee na yonent bi musuma ko wax. Nee na musuma def dara mu ne ma lu tax nga def nangam, munuma ñàkk a def dara mu ne ma lu tax def, bam ne ma lu tax defoo nangam, ngir jikkoom ju rafet. Ne noonu la na yonent bi nekk woon ak moom. Jikko jooju jikko jum taqoo woon la, lu jiitu sax ñu koy yónni, ba ci ak ndawam ba ci magam. Gis nga bañ koy tuddee al amin, amin mooy ku ñu wóolu. Booba yónneeguñ ko, ay bokkam di waa Quraysh, booba lislaam ñëwagut, booba lañ ko tudde woon amin, mooy ku ñu wóolu, ndax ngir jikko yu na fa nekkoon ca moom. Naka noonu yu yonante yeeg nit ñu baax ñëpp dañuy am jikko yooyu ci seenu ndaw, ci seenu ndaw noonu la ñuy mel. Jikko yooyu du jikko yu ñuy fàggu, du jikko yu ñuy yooyu tàggat sa bopp ngir am ko, waaye tabeek sunu borom lay doon. Sunu borom moo koy taw feexe la ay jaamam nga xam ne naka jekk noonu la ñu mel. Mooy li ñuy wax wa aataynaahu al-hukma sabiya. Gis nga Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ndawam la melo woon melo wu yéeme woowu. Sëñ Bachir wax na ci téere bi mu bind ci moom, Minanul Baaxil Xadim, téere bi mu bind ci Sëñ Tuubaa, ne mboolem yi gaar gone musta gaar Sëñ Tuubaa. Mu ne donte dafa jéggi dayoo ci xiif sax kenn du dégg kàddoom. Nee na ko li ñuy wax boot jamono yi ñu ko koy def, nee na ku ko mas a boot nara romb ak moom foo ñuy defee lu naqari Yàlla wala jataay fo yi caaxaan yi, nee na day fippu di bifu ci gannaaw ki ko boot ba dañuy mujj tiit ci moom, ba dañuy mujj teggeek moom jaare faneen mu soog a dal. Ba loolu nee nañ ko mujj miin ci moom ba kenn du ko yor di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla. Hakada nujaba ja Muhammadul Busiri waxoon nag mooy loolu. Nit ñu baax ñi Sunu boroom foofu lay jaar ak ñoom. Yonent bi nag bokkoon na ci jikkoom yu rafet, ku mënoon a jéggale la. Lu ko nit masaan def mu jéggal ko. Boroom moo ko digaloon loolu: xudil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Na nga ànd ak ñëpp ci di leen baal ak lu baax. Koo xam ne nag xamut ak ñàkk xamam yóbbu ko mu def lu mu war ma wax ko, na nga ko dëddu. Ba mu waxee loolu, yonent bi dafa laaj Sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko: Lan la sa borom jublu ci li mu ma wax? Jibril ne ko: Xaaral ma laaj ko ko. Dellusiwaat ne ko: Sa borom lim bëgg a wax nee na da lay diggal képp ku la dog na nga ko jokk, képp ku la joxut, ku la xañ na nga ko jox yow, képp ku la tooñ na nga ko jégal. Kon jikko yooyu jikko yu mooy la Alxuraan di wax: nañu jéggale tey jëllale. Xanaa bëggu leen, yéen jullit ñi, xanaa bëggu leen Yàlla jégal leen? Wala yaafu wala yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira Allahu lakum. Kon teg defe naa kenn ku ne rek am nga sa digg ak sa borom loo xam ne boo sañoon mu jégal la ko. Sayidna Aïcha radiyallahu anha ne woon na bis: wa man taqama rasulullahi li nafsihi illa an tuntahak xurmatullahi fa yantaqimu lillahi biha. Nee na yonent bi musta fayul boppam lenn lu ko nit masa def ci jëmmam mu fayu amut, illa an tuntahaka, lu dul xanaa ñu xotti war may Yàlla, war may diine. Bu boobaa nag dana fayu, dana fayul diine Yàlla ji ngir Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa mi ko liggéeyal, roy ko ba doon ko, di wax ca xasida ga, xasida Bushra lana: wa lastu lin nafsi fi daarayni antaqimu. Nee na du ma fayu ngir sama bopp mukk, luñ ma def rek ma jéggale ngir Yàlla. Loolu moo doon doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga xare Uhud, yonente bi bañ ko sonalee lool, xare ba daa metti woon lool ci jullit ñi, ba ñu damm ab bëñam, moom yonente bi damm bëñ bi, xaañ ko ci jë ba jë bi di nàcc. Saxaaba yi mer lool, ne ko: Tee nga leen ñaan Yàlla? Mu mer bañ xam ko ci jëmmam, mu ne leen: Lam ub'atha la'anan walakin bu'ithtu daa'iyan wa rahma. Yónni wuñ ma ngir may rëbbaa kon may rëbb kenn, may ñaanal kenn rëbbum Yàlla, maanaam dañu ma yónni ngir ma nekk ab wootekat, di woote ci diine ji te di yërëmekat. Kon woote ak yërmande lañ ma yónnee. Teg ci: Allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla, Yàlla na nga jubal sama nit ñi, dañoo xamul rek moo tax ñu seq ak man lii ñu seq ak man. Noonu la yonent bi mënoon a jégalee. Gis nga ne Serigne Touba mi ko doon liggéeyal, roy ko ci lépp, noonu la defoon ak ay noonam. Lu ne wan nañ ko ko tubaab yi, lu ne bañ ko yóbboo ci géej gi. Gis nga Ndar gi ñu ko jëkk a jaarale rek, waxoon na ne daj naa fa loo xam ne du ma ko tudd, rus naa sama digg ak sama borom ma koy nettali. Waxoon na ko ci Gisaawu Shakuril Atuuf. Gis nga ca géej gi Gabon, wax na fa ne daj naa fa loo xam ne lu dul métitu rooguy génn rek gënu ko metti. Waaw, gënu ko rooguy génn rek xanaa moo ko gën a metti, waaye lu dul loolu daj naa ko fa. Kon waaye loolu lépp ànd ak bi mu ñibbisee lu mu wax: afawtu anil aadaai turran, ñoom ñëpp jéggal naa leen. Kon loolu moom la royee ci yonent bi. Yonent bi ku mënoon a jéggale la. Am na benn xare bu mu demoon, ñu koy wax xare boo xam ne xare bi amr la woon. Ba mu fa demee mu tawte fa, tawte ba ay yéreem tooy, mu summiku nag ci ron garab, tàllal ko ngir fendal ko. Am fa ci yéefari ku ko fa fekk, ku ñuy wax Donthor, Donthor ibnul Xaaris. Loolu am nañu ne Xuuras la, am nañu ne Xuuras ibnul Xaaris, am ñu ne Donthor. Kum ci mën a doon, ba mu ñëwee fekk ko ci ron garab gi mu tëdd, mu bocc ci jaasi ji, daal di koy xàcc ba tiim ko, ne ko: Yonente bi, man yamna'uka minni? Ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow tey? Yonente bi ne ko: Xanaa Allah, Yàlla sama borom. Baat boobu mu wax, turu Yàlla bi mu tudd tiital ko, mu lox ba jaasi ji rot. Yonente bi jël jaasi ji ne ko: Man yamna'uka minni? Fii ne nag kan moo mën a dox sama diggante ak yow? Mu ne ko: Xanaa nga bañ maa topp rek. Kun xayra axir. Yonente bi dal di koy jéggal. Ba mu ko jéggale nag, ba mu delloo ci nitam, lu mu leen wax? Jitukum min xayri naas. Yéefar ya ko yabaloon dal leen ne ma ñëw naa, waaye kee ma gis day mooy ki gën ci nit ñi. Loolu la yéefar boobu seere. Lu mel noonu Sëñ Tuubaa def na ko, moom mi ko doon liggéeyal ba roy ko, def na ko ca Gànnaar. Dëkk bi ñuy wax Tontu Muxsin, ba mu fa nekkee am na fa naar bu ñuy wax Annaaji. Dafa jekki-jekki woon rek ñëw ne ci biir kër gi, mel na kuy feeñalu njëbbalam, wane ak cofeel loolu Sëñ Tuubaa. Fekk mel na ay pexe ko tax a jóg.
Ba mu ñëwee rek, sëñ bi moom mel na ne boroom xamal na ko naar bi li na ci moom. Mu jël ñetti bayit jox ko, ne ko dee ko jàng. Ñetti bayit yi mooy: ila siwa yadurruka shaytaani maa lahuma alayya min sultaani. Allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi rabbuhu kama jtaba. Xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. Mooy saytaane amut ci man aw yoon. Saytaane ak jenn lor rek sunu borom musal na ma ci. Amuñ ci man jenn wenn yoon. Teg ci ne Yàlla mooy sama borom, yonente bi mooy sama xarit bi nga xam ne lépp lu may lor da koo bañ moom yonente bi, te sàkku na ci sama borom lépp lu muy bégal. Ba bayit yooyu la ko jox ak saaru Yaasin mu di ko jàng. Nga xam day mel ne lam ci jublu mooy bu demee ba li ko tax a jóg te mooy lor sëñ bi, moom mu mucc moom naar bi. Nga xam ne mi ngi koy fàggul ak mucc moom bu demee ba àgg ca loola moom sëñ Tuubaa. Ba nga xamee ne sëñ bi ci tontu Muxsin moo nekk ak waa kër Cheikh Sidiya ba wut lu këram ca pegg ba, bañ ko wutalee këram nag mu war faa tuxu, naar boobee di naaji nag ca guddi ga mu daal di jóg summi ko ba mel ne ko ndeyam jure woon, dem jël jaasi ja ñëw fekk sëñ bi fi mu nekk ci xayma bi, mu xàcc jaasi ji, buumi xayma bi lonk jaasi ji, taalibe yi fekk ko fa. Waaye sëñ bi dafa génn leen: bu leen ko la, bu leen ko laal. Daal di yónnee woolu ay taalibe yoo xam ne ñoo siyaare si woon ba war a tàggoo dem, mu yónnee woolu leen, boole leen ak moom. Nga xam ñoom yëguñ ci la xew dara, ne leen na ngeen ko dimbale ci bagaasam te yërëm ko. Nga xam ne ñooñu moom nañuy fonke kooka ndax sëñ Tuubaa leen boole ak moom, ndax xamuñu lu xew. Noonu la sëñ bi meloon a jéggalee. Naar bi mosoon na faa, sëñ Mat Lamin nee na mosoon na faa ñëw yoon woo xam ne taalibe yi dañoo jóg rek bëgg koo saxatoo. Sëñ bi génn daanaka soliti dal ne leen: bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum? Xanaa bëggu leen Yàlla jégal leen? Kon jikko yonent bi jooju mu jëflante woon ak Du'thur moom wala Du'thur moom yi wala Xawras moom yi, ndax dañoo am ñu wax ne Du'thur la, am ñu ne Xawras la. Comme ci mën a doon rek, sëñ Tuubaa def na lu mel noonu ak Annaaji moomu ci gànnaar, ci fi ñu foofu ñu wax tontu Muxsin. Kon yonent bi ku mënoon a jéggale la, waaye yonent bi ku tabe woon la nag, ku tabe woon la. Indil nañ ko alal ju bari, lu mat 90,000 ci jamono booba. Mu ci basang la lal rek sotti ko fa, joxe ko ba mu jeex tàkk. Tabe googu la sëñ Tuubaa nuru woon yonent bi, doon ko ba doon ko ci moom. Moo tax waykatu arab ba di ko wax: fa wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa fala wa qad afaada mastafada. Nee na sëñ Tuubaa day mel ne asaka waru ko. Nee na fa maa wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa wa qad afaada bi mastafada wa qad ajaada bi mastafada. Nee na sëñ Tuubaa asaka waru ko, ndax asaka day am ci sa loxo ren ba déwén. Sëñ Tuubaa alalam duñ fekkante bay am ren ba déwén, ndax lu ñëw mu joxe. Yonent bi ku maandu la woon, ci jikkoom la bokkoon. Jamono jaahiliya, wax naa la léegi ne ca lañ ko tudde woon al amin, al amin, nga xam ne ñu jote sax yonent bi la ñuy ñëw mu attaleen. Moo tax mu ne woon: wallahi inni la aminun fi samaai aminun fil ard. Ku ñu wóolu laa ca kaw, ku ñu wóolu laa ci suuf, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëriñ bi maandu googu rek la la digal taalibe yi. Daan sëñ Bachir wax na ci téere bi ne ku ñu wax Maxarija moo doon jëwriñu liggéey bi jamono booba. Sëñ Tuubaa daan leen baamu ay yoon naan leen: yëfi jàmbur bu leen koy jege. Nee na am na bis benn jaam, jamono boobu jaam am na, jaam boo xam dafa ñëw ci biir kër gi ànd ak taalibe yi, fekk kenn ci taalibe yi la fekk si. Kooku nag moomu ko moom dong, daa am ñu mu ko bokkal. Mu ànd ak ñoom di liggéey ay fan. Bañ ko xamalee sëñ bi, sëñ bi ne leen: xayma leen, xayma leen li nga xam ne jot na ko fay liggéey ci kër gi lépp, ngeen xayma ko delloo ko ko ci alal, te bu leen nangoot lu mel noonu. Kon maandu googu, sàmm googu la sëñ yonente bi meloon, sëñ bi roy ko ci moom. Yonente bi ko weggu la woon nag, kenn yebu ko woon. Moo tax ndax ku noppi la woon, wax day jot rek mu wax, te bu day wax lu am njariñ lay wax. Bu daa ree, ree bay xaq tay daa ko def, da daa muuñ, yadxaku bi tabassumi, ni ko sëñ bi waxee ca Jazbul Qulub. Buy ree day muuñ. Saxaaba yëpp buñ nekkee ci moom, ñoom it muuñ rek la ñuy def. Jataayam jataayu yiw rek la woon, jataayu wegeel, jataayu teggin. Kenn du yëkkate sa kàddu ci kanam yonent bi, Alxuraan moo ko tere, danañ ci ñëw ci kanam, danañ ci ñëw ngir wekk guñ ko wekk. Sëñ Tuubaa loolu la roye woon ci moom, weggu googu. Ba mu masa noonu la daa dundeek taalibe yi, noonu yonent bi daa dundeek saxaaba yi. Sëñ Mbàkke Buso ci mag ñi la bokkoon, di mbokkam, di muriidam, jaxasoo nag moom, wax na ko ci xasida ga ne sëñ Tuubaa mahibun tara jullasahu xawlahu wa hum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaadimu.
Nee na Sëñ Tuubaa ku tëy la woon, ku wegu. Nee na da ngay gis ñi toog ci jotaayam, ñoom ñëpp dañuy bóof, jett seeni loos, mel na nag ay lu kenn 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 du wax. Mu ne: walaysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala jawruhu aw ba'suhu aw madalimu. Te kat du woon buur boo xam ne da ngay ragal boo ko ñàkkee teggin mu duma la wala mu mbugal la. Déedéet, du woon loolu. Li fi nekk mooy ragal Yàlla. Walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu, fama tazza illa al atqiya wal akarimu. Ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek moo kon loolu itam moom la royee ci yonent bi. Yonent bi doonoon ku mënoon a jaamu Yàlla, taxaw na di julli ba ay tànkam newi. Ñu laaj ko, soxna Aïcha ne ko: xanaa sa borom jéggalu la say bakkaar, waxu la ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar? Mu ne ko: afala akuna abdan shakura? Xanaa kon waruma doon jaam buy sant? Kon noonu la mënoon a jaamu Yàlla. Sëñ bi royee ko ci moom ci jaamu Yàlla googu, nga xam ne fu mu mas a dégg ak julli day julli ak lum tawat tawat, lu tawat ji metti metti. Sëñ Bachir wax na ko ci téere bi, nee na ca Gànnaar, nee na fekk na ko moom tawat na ay jamono ba xàmmeewul fu mu nekk daanaka, waaye ànd ak loolu lépp fuñ noddee dana bëgg a teewe ci jàkka ja. Nee na benn bés ku ñu wax sëñ Moxtaar Penda Jang, ci magi taalibe bi la bokkoon, woote ci buntu néegam ne leen: sëñ bi nii ngeen ko gise, tawat ji néewal na ko doole, ànd ak loolu lépp fuñ noddee mu bëgg a julli ji. Dama doon sàkko ci noddukat bi nag, bu noddu jotatee mu suufeel kàddam, bu ko defee Sidi Ibnu Abdillahi mi jiite, buñ noppee ñu xamal sëñ bi ne ko julli jot na, waaye mbooloo mi julli nañ, ngir mu bañ a toggoo rek te ñëw ci jàkka ji ndax tawat ji. Kon waaye noonu la ko julli ñore woon. Waaye sëñ Bachir nee na dégg naa ko mu ne bokk na ci karaama yi gën a mag yi sama borom jagleel. Fu mu léeg-léeg ma àgg ci tawat foo xam du ma mën a taxaw mbaa may mën a toog, waaye fu ma déggee noddu sunu borom da koy woyefal ba ma dem julli ji, julli ji, julli ji ba ñëw. Yonente bi nag kon sëriñ bi liggéeyal gi mu ko doon liggéeyal dafa mel da cee boole woon di ko roy, nam ko waxee woon ci Mawaahibu rek. Xaaj na at mi juróom, xaaj na at mi ñaari xaaj, juróom benn weer yi mu koy tagg, yi muy julli ci moom, waaye ànd ak roy ko nag, di ko roy. Moo tax salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati saa i. Yonente bi di ko mënoon a matal kóllëre, ku amoon wóllëre la yonente bi. Jikko yi la yu jullit yi war a xam di ko royo ci moom, ku mataloon kóllëre la. Sayyidina Anas moom moo tudd léegi ne woon na ma daanañ ko andil addiya, addiya ju am solo. Mu ne nañ dem kër diw, tudd seen soxna jox ko ko, ndax xaritub soxna Xadija la woon. Xadija mooy soxna Xadija moom la jëkk a yor, moom la jëkk a yor, mu sonn ci moom lool. Gannaaw bi mu wuy ji boroomam ca Makka, boobu ñëwagul Madina. Gannaaw bi mu wuy ji boroomam lu yàgg nag, muy sàmm kóllëre googu ba koy sàmm ci ay xaritam. Yót leen ko diw, xaritub Xadija la woon bu ko bëggoon. Kon noonu la matale woon kóllëre. Sayyiduna Abdullah Ibnu Omar ci sàmm kóllëre sax, gannaaw ki mu ko seqaloon, am na bis muy dox ci kaw yoon ànd ak yenn ci saxaaba yi, yenn ci jullit ñi, dajeeg benn sàmm, benn sàmm. Nee na Sayyidina Abdullah Ibnu Omar dind kaala gim kaala woon, muur sàmm bi, wàcc waruwaay wi mu waroon jox ko, teg ko ci kaw. Ñu ne ko ab sàmm li ëpp na ci moom. Mu ne leen way juram da doon xarito Omar, maanaam seen ñaari baay ñoom ñaar, Omar ibnul Xataab ak baayi sàmm. Mu ne dañ doon ay xarit, te dégg naa yonente bi ne inna min abarril barri an yasila rajulu wudda ahli abi. Maanaam inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Dégg naa yonente bi ne bokk na ci jëf yi gën a baax nit ki di jokko wëllërey baayam. Kon matal kóllëre. Kon daal ci tënk, yonente bi wàllu jikko, ne ko borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, jikko moo ci féete woon kaw. Moom la ko Sëñ Tuubaa di wax: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walam yura fi chemi. Moo gën a mat ñëpp ci jikko, ni mu gën a mate ñëpp ci bind. Ku mel na ma musta am te duutu am. Ak ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroomam kañ ko dem ba àgg ci ne ku topp yonente bi Yàlla nga topp. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Xam nga ne alquran jooju, baat yooyu la Sëñ Tuubaa jël tënke ko xasida ak midaad yi. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Xaraf wu ne mu ànd ci lu mat ñetti bayit. Sunu borom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wu ma la loolu ngay yërmande mbindeef yëpp. Mbindeef yëpp yonent bi seen yërmande la. Jullit ñi ak ñi dul jullit. Jullit ñi moom leer na, seen yërmande àdduna la, di seen yërmande àllaaxira. Yéefar yi nag ñoom it seen yërmande la, ndax gëmuñ ko, waaye Sunu borom jàmmal na leen ca la mu daa mbugale ñu jëkk ña. Ba yonent bi ñëwee, am na mbugal yoo xam ne tegatu ko sax yéefar ngir yonent bi. Borom wax na ko ko: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim. Yàlla du leen mbugal ta nga ne ci seen biir. Bu jëkk léeg-léeg sunu borom day wëlbati suuf si. Lam daa mbugale mi ngi ci Alquran. Lam daa mbugale ñii mu labal leen, ñii mu soppi leen ay golo wala ay mbaam xuux. Loolu nag da ko fegal yéefar yi jamonoonte ak yonent bi ak seen tooñ yu bari yëpp. Ngir lan? Ngir yërmande yonent bi ji mu nekk ci mbindeef yëpp. Moo tax yonent bi ne woon: xayaati xayrun lakum wa mawti xayrun lakum. Sama dund aw yiw la ci yéen, sama faatu it noonu. Sunu borom tuddi ko nuur ak leer ngir fonk gim ko fonk. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Tuddi ko siraajum munir ngir lan? Ngir mooy leer gi leeral àdduna. Leerug yonent bi ci la àdduna yi leere. Leeram it moo fay lëndëmu kéefër, moo fay, ndax lëndëm lu mu lëndëm lëndëm, bu ak leer dugg see, lëndëm ga day fàddu, du ko gisati. Noonu la yonent bi mel ci kéefër ak lëndëm gi. Sunu boroom yëkkati aw turam, wa rafa'naa laka dikrak. Foo tudde Yàlla tudd yonent bi, booy nodd, booy liqaam, booy taaya, booy xutba, nga xam ne seen tur daa lëkkaloo. Sunu boroom fonk ko ba ne moom Yàlla ki malaakaam danañuy julli ci moom. Yéen julli ñi, dee leen julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu alayhi wa sallam. Jullig Yàlla ci yonent bi, ñu ne mooy màggal ko ak kañ ko ak yëkkati ko. Bu ko defee noonu, loolu itam di wane fonk gum ko fonk. Saa buy wax ak moom, day wax ak moom ci ñeewante. Bu mel ne lu koy yedd sax, day jëkkee ak ñeewante. Lu mel ne afa Allahu anka lima adinta lahum. Yonent dafa am ay jamono ñu dem ci benn xare, naafeq yi tàggu ko, mu ne leen: toog leen, mën ngeen a toog. Yonent bi ne ko: Yàlla na la Yàlla jégal, lu tax nga leen di jox ndigal ñu toog? Mënoon ngaa bàyyi rek, bu ko defee da nga xam ñi wax dëgg ci ñoom ak ñi waxul dëgg. Ndax boo leen waxutoon toog leen it, duñ dem. Kon boo bàyyi woon noonu, da nga xam ñi dëggoog ñi dëgguwut. Waaye dafa jiital afa Allahu anka, Yàlla la sa borom jéggal. Loolu lépp di wane fonk gum ko fonk. Gis nga ba mu mel ne lu koy yedd ca suuratu Abasa itam, ca digganteem ak silmaxa boobu, Abdullah ibn Ummi Maktum. Silmaxa la woon, doomi nijaay yi soxna Xadija la woon, waaye dafa néewoon doole. Benn bis yonent bi nekk ak sangi, maanaam kilifay Quraysh, di leen woo ci lislaam. Ibnu Ummi Maktum moomu di yonent bi: xamal ma diine, wan ma yoon wi, di ko wax ay yoon, mel na yonent bi da koo tëlut ngir kilifa yi lay woo ci diine, ngir bu ñu duggee ci diine, lislaam ëpp doole. Xeer googu rek moo ko jàppoon. Waaye ñàkk gim ñàkk, mel na lu ko ñàkk a faale, sunu borom xaw ko ca yedd. Waaye ba mu koy jàkkaarloo wut ak moom, naan ko def nga nangam. Abasa wa tawalla, ñëkk na xar kanamam, wan ko gannaaw. An jaahu al a'ma, nga xam ne jënoo wut ak moom sax naan ko def nga nangam. Loolu ngir fonk nga xam da koo fonk ba mel ne ku ko rus ci waxeen, subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi, Ibnu Ummi Maktum moomu, bu ko masaan gis danaan ko: marhaban bi man aatabani fihi rabbi. Bienvenue, yaatal ko, yow mi nga xam ne sama borom yedd na ma ngir yow, muy Abdullah. Ndax mujj na ko fonk lool ba daana ko noddal. Bu masaan dem ci xare yi sax, day rek mu bàyyi ko Madina, muy jiite jullit ñi. Daraja jooju la ko mujjoon jox ngir loolu. Fonk kooku mu ko fonk, gis nga buy wax ak moom sax, buy wax ak moom, du jaar ci turam. Day indi aw meloom. Yonente yépp seetlu nga ne sunu borom buy wax ak ñoom, da leen di tudd: yaa Nuux, yaa Ibrahim, yaa Muusa, yaa Daawud, yaa Isa, yaa Zakariya, yaa Yaxya. Yooyu yëpp mi ngi ci Alquran. Waaye yaa Muhammad amul ci Alquran. Yaa ayyuha rasulu lay wax, yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha almuzammilu, yaa ayyuha almuddathiru. Yooyu kon di wane fonk kum ko fonk, ba bu koy woo du jaar ci turam. Yonent bi ay sunu borom àgg na ci ba giñ ci dundam, noo xam ne kenn musta gis sunu borom def ko, kenn gisul ci Alquran fa sunu borom giñee ci dundu kenn ko dul yonent bi. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun. Loolu lépp di wane fonk gum ko fonk. Moo tax yonent bi mu ngi ci Saxiix Muslim mu ne: ana sayyidu waladi aadama la faxr, maay sangub doomu aadama yëpp, te waxuma ko ngir damu, waaye la sunu borom dogal la defal ko ko, mu wax ko. Sunu borom wormaal ko ba digal jullit yëpp ne leen wormaal leen ko, mooy li ma junju léegi: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabii wala tajharu lahu bil jahri bil qawli wala tajharu lahu bil qawli Ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Yéen jullit ñi, bu leen yëkkati mukk seen kàddu muy tiim kàddu yonente bu ngeen nekk ci moom, day leen suufeel seen kàddu ngeen warmaal ko. Gis nga ne lii dañ ko bind sax ca biir barabam bu tedd ba ca Madina ngir ku fa dem bàyyi ko xel. Ndax bu ngeen dee yëkkati seen kàddu lu ko tiim, loolu mën naa yàq seen jëf te du ngeen ko yëg. Gis nga ñàkke war ma kilifa day yàq jëf. Kon mboolem ñi ña ci wetu kilifa yi, rawatina Cheikh Mahamadul Muntaqa, nañuy bàyyi xel lu mel noonu. Sunu borom yeddoon na saxaaba yi ngën ji nga xam ñoo ngën ji jullit ñi, ne leen yëkkati kàddu muy tiim kàddu yonente bi, bàyyi leen ko. Bu ngeen ko dee def mën naa yàq, bu ngeen ko dee def mën naa yàq seen jëf te bu ngeen ko yëg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel, kilifa dañ koy warmaal, dañ koy wekk. Ba tey ci warmaal gu ko Yàlla warmaal, àggoon na ci ndax jullit ñi ne leen: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta annabii illa an yuudana lakum ila taamin gayra naadirina ilayhi walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadith inna dalikum kaana yudi nnabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Nee na yéen jullit ñi, bu leen dem ca moom mukk te yëgluwu leen. Bu leen jekki-jekki rek bett ko ñëw te yëgluwu leen mukk. Bu ñu leen wooyee aw ñam ca kër ga, dem leen, waaye fu ngeen seppee seen loxo, na ngeen ñaanlu, na ngeen yewi ko. Ndax bu leen fa toog mukk di felli waxtaan, ndax loolu mën na koo lor mu te mu am kersa ci wax leen ko. Yàlla nag doo am kersa moom ci wax leen dëgg. Loolu lépp mu wax ko, dem ba ne leen: wala an tankixu azwajahu min baadihi abada. Soxna yi mu yor, bu leen wanee gannaaw dellu ci boromam, bu leen ci jël kenn. Nga xam ne bokk na ci jigéen ñi nga xam ne jël leen dafa xaraam, soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci worma ji ko sunu borom jox, digal jullit ñëpp mu jox ko ko. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ca xasida ga: baana lana maan bilal tibaasi kaw nut ni kaw nu abil qaasimi xayra naasi. Ñun ñëpp, ñun nit ñi, leer nañu naññ ne abul bàyyi Qaasim ñi, Qaasim moo di taawam, moo gën ci nit ñi. Waaye du ñun nit ñi dong nag, du ñun dong de. Baana li jumlatil malaikil kiram kawnu rasulillahi lil xalqi imam. Malaaka ya ca kaw ñoom ñëpp leer na leen naññ na yonente bi mooy imam bi def yëpp, moom la sunu borom jiital ci ñëpp. Moo tax mu ne ko: baaha bihi l ajdaadu wal abaau bihi atala al arbaau wal ajmaau. Yonent bi ay maamam ci moom la ñuy puukare woo. Xam nga li ñu xamoon mooy doom di damoo baayam wala di damoo maamam. Nee na yonent bi nag ay maamam ak i baayam moom la ñuy damoo, moom la ñuy damoo. Ndax arab ak ajam, arab ak ñi dul arab ñëpp ci moom la ñu yëkkati ko. Moo tax mu ne: wuduxu kawnil mujtaba cheikh al wara azharu min shamsi duhan saxwan tura. Yonent bi nekk gi mu nekk sëriñu mbindeef yëpp, gën leen féete leen kaw, ni jantum njolloor leere, ni la loolu leere naññi. Moo tax yonent bi ku ñu war a bëgg la nag, bëgg ko ci boppam farata la. Sëñ Tuubaa wax na ko: wasalli dëban ala man xubbuhu furida. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne bëgg ko farata la, dañ ko faratal. Kon yonent bi ku ñu war a bëgg la. Nekk na ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, téere yi xam gannaaw Alquran ñooy téere yi gën a wér. Yonent bi nee na: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi, min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Nee na kenn ci yéen ngëmam du mat, ngëm Yàllam du mat lu dul bu dama koy gënal baayam, ay waajuram, maanaam gënal ko doomam, gënal ko nit ñëpp. Kon yonent bi moo la war a gënal lépp. Moo tax ñëpp dañ ko war a gëm. Bu ko defee nag, bëgg yonent bi jeexit jëm war a am mooy roy ko, fexe yor ay jikkoom, ndax koo bëgg da nga koy topp. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Kon roy ko moo ci jiitu, bari loo koy tudd di julli ci moom. Bu ko defee nag, la ngay jële ca loola, bëgg yonent bi lañ cay jële, la ca gën a kawe mooy aljanna. Newoon na: man ahabbani kaana ma'i fil janna. Ku ma bëgg, maag yow yi bokk nekk aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal. Saxaaba yi moo tax dañ ko bëggoon lool, dañoo bëgg yonent bi ba amuñ ci moom sago. Anas mu Ibnu Malik moomu nee na: gis naa Rasulullahi bés, watkat bi di ko wat, di wat kawar gi maanaam. Nee na saxaaba yëpp wër ko, nga xam ne benn kawar du rot lu dul bu danañ koy jëkkante, dana rot ci loxol kenn ci ñoom. Noonu lañ ko lépp dañ koy téye, jàppe ko lu ñuy barkeeloo. Gis nga Sayyidna Xaalid Ibnu Walid am na bés mbaxanaam mu yoroon, mbaxana ma réer, mu sonn ci loolu di ko wër, Ñu naan ko xanaa du mbaxana dong, mu ne dafa am ci kawaru yonente bi lu ca nekk. Kon noonu lañ ko fonke woon di ko kon barkeelu ku ko weddi, yaa ngi mel ne yaa ngi weddi jëfi saxaaba yi radiyallahu taala anhum. Sëñ Tuubaa nag bu dee bëgg yonente bi moom daanaka ñëpp ci moom lañ koy royee. Dem na ba koy dàkkante la boppam, qaala al muhibbu li rasulillahi Muhammadun sibtu habibillahi. Soppe bi yonente bi mooy wax di Muhammad sëtu Maam Balla Aïcha, ni mu koy dàkkantale. Dem na ba àgg ci ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Sunu Boroom dafa woon ci Alquran ne zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai. Maanaam doomu aadama dañ ko mooñale bëgg yii, soxna yi, alal, wurus, xaalis. Sëñ Tuubaa nag yooyu yëpp nag bëgg yonente bi fàttaloo na ma ko, bëggatuma dara ngir moom. Yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhu xustu ma jara. Nee na bëgg gi ma ko bëgg fàtteloo na ma sax bëgg mbindeef yëpp, yëmut sax ci ay doom ak yooyu, waaye mbindeef yëpp sax mënatuma bëgg kenn yonente bi. Dem na ba àgg ci ne bëgg gi ma ko bëgg dem na ba mel ne ku gëlëm. Léeg-léeg ma ne ci bëccëg sax du ma xàmmee bëccëg laa nekk wala guddi ngir bëgg yonente bi. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa al layla. Nee na gariqtu min baxri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal qabul. Nee na damaa far sax lab ci géeju bëgg yonente bi, dama caa lab far. Xam nga géej boo ca labee moo lay féete fépp. Kon nan loolu la mel. Moo taxoon nag Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal nag, di ko liggéeyal ngir Yàlla, di ko jaamoo boroomam. Wax na ko ca xasida Muqaddamatul Xidma: naawiyan al ibadata laka bi xidmatin li abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Dama laa yéenee jaamoo ci liggéeyal sa jaam bi de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sopp ko itam, di ko liggéeyal waaye sopp ko. Nee na sopp ko rek moo tax ma koy liggéeyal. Waaye dem bay ñaan boroom loolu, naan ko nang ma def ma koy liggéeyal, waaye nag di boole di sàmm warmaam. Jaalani llahu xadima xadarati wa jaadali jalla bi xifdi xurmati. Yàlla def na ma, Yàlla na ma def may liggéeyal xadaram ba sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak di sàmm warmaam. Sàmm warma yonente bi ni ko Sëñ Tuubaa di def, da nga koy seetlu ci mbindam. Xam nga téere yi ci des yëpp da nga gis bu ñuy tudd yonente bi dañ koy tàmbalee fu sori, dem bay tudd soxna Amina, sëñ Abdullahi mi ko jur, tàmbalee ko ci seenub ànd fu sori foo xam ne sax nopp waru ko dégg, ak di ci wax lu ne. Sëñ bi nag moom dafa jékki-jékki ne laylatu mawlidin nabi, fa la tàmbalee, guddi gi mu feeñe, la ko jiitu lépp da koo bàyyi ngir sàmm wormaam ji mu wax fii. Gis nga buy tudd soxnaam yi mu yoroon, yonente bi sax na ci siira ne lu mat juróom-ñeent bàyyi na leen fi, waaye ngir sàmm wormaam sax ñeent ña rek lay tudd moom Sëñ Tuubaa. Soxna Xadija, bi ummina Xadijatin, bi ummina Aichatin, bi ummina Xafsata, bi ummina Zaynaba, du ko romb. Loolu lépp di mooy li ma wax, wajaadali jàlla bi xifdi xurmati. Dem na ba ne, xam naa ñi dañuy tënk sax, waxtu waa ngi dem. Gis nga liggéeyal ko, waaye ànd ak liggéey bi lépp nag, lu mu ko defal xeeb ko, lu mu ko mas a defal rek xeeb ko. Moo tax nga gis xasida yi, xasida yu bari da ngay gis mu koy tuddee ab muqaddama, ab muqaddama. Gis nga Jaalibatul Maraaxib, fa qumtu naadiman li dil muqaddama. Gis nga Nuuru Daarayni, ilayka minni busharum muqaddama. Ba leen jiitu woon sax Muqaddamatul Xidma ab tàmbali, ba ci mujjëm Nuuru Daarayni ci mujjëm la, waaye yëpp muqaddama lay wax, ba ci Taysirul Asir, wa kurtihil muqaddamati rabbiya. Nga xam ne lum liggéey rek teewut da koy jàppe kuy door a tàmbali. Kon positif boobu la amee woon. Waaye lu mu ko defal nag, kon lu mu ko defal xeeb ko, moo tax ma koy tuddee tàmbali. Waaye fas yéene du tekki laxasaayam. Sëñ Tuubaa dana woon man du ma wàcc, damay liggéey ba aljanna. Axdimuhu ila duxulil janna. Dama koy liggéeyal ba keroog may dugg aljanna. Defe naa positif foofu la mën a yem. Nooloo taxoon nag mu fonk gàmm lool. Gàmm gi ñuy waajal, looloo taxoon sëñ bi fonk ko lool. Di digle woon ñu koy def. Gis nga sax moom weeru mawlid sax ci la daa tàmbalee. Bu duggee rek muy wane ak mbégteem. Gis nga am na xasida goo xam ne da koo defoon ngir tatagal weeru gàmm bi mu duggee. Raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilal irtiqa. Maa ngi tatagal ngir maa ngi màggal weeru yonent bi dugg di rabiul awwal. Bashartu ya rabiu kulla di tuqa yaa garfa nuurin wastifain wa intiqa. Yow rabi, bégal nga képp ko ragal Yàlla, mbégteem nga, andil nga ko mbégte. Ndax yow mi nga xam ne yaay ndabul leer, ndabul di ndabul tànn.
Laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xaba bihi wa alay tartiqa, wa alay tartiqa. Ne ko maa ngi lay wax nag marhaban, bienvenue, yow weeru ngir yonent bi nga xam ne yaa ñu ko may, ci yow la feeñe, sallallahu alayhi wa sallam. Mu weer wi yëpp la daa màggal. Nee na li tax ma koy màggal mooy li mu nekk ndabul yonent bi, di weeru yonent bi. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu, daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Mu ne màggal ko lu mag, màggal guddi gi lu ñu màggal la. Moom mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taazimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Lu ñu màggal la, lu barkeel la, lu ñu warmal la. Te màggal ko sax dafa war nag, ne dafa war. Taazimuhu bi sunnati. Ci sunna mooy looy def na Yàlla tax te bu mu génn ni ko yonent bi rëdde. Looy def dëppale ko sunna. Kon fexe ba lépp lu neex Yàlla ne ñu di ko ca def, di ko màggale lépp rek lu neex Yàlla. Dem ba ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada. Maanaam képp koo xam ne màggal na guddig yonent bi, mu guddig gàmmu, ku ko màggal duñ la xisaab ëllëg. Te xisaab mooy maanaam dërëm bu ne bu dugg masa dugg sa loxo rek ñu xisaab nan la ca duggee, ndax lewoon na ba mu génnee nañ la ca génne. Loolu defe naa ku ko sunu borom jëflanteel rek boo tuut musiba am. Nee na màggal guddig yonent bi nag day mus la ci xisaab. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badaran bi xayri wahami. Ku màggal guddi gàmmu mel nga ne ku teewe Badar, xare Badar. Xare Badar, yonent bi nee na sunu borom yërndu na leen, ñoom ña ko teewe woon, ne leen def leen lu leen neex, jéggal na leen. Daraja jooju la ñu amee, ndax weesu nañ fu ñu defee lu naqar Yàlla. Kon daraja jooju defe naa ne kenn munu ko weesu. Dem ba ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi l musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami. Nee na képp koo xam ne def na ci sa alal, dépensé nga sa alal ci gàmmu, donte benn dërëm la, danga ci am yiwu yu toll ne ko àndandoo ak yonent bi ca xare yooyu mu tudd. Dem ba ne sax li ci gàmmu sax mënee su koo xam. Nee na yiw bi ci gàmmu xamee sut ni mu toll. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Nee na gàmmu daal mbóota ngi ci moo xam ne dañ koy nëbb, ndax jaaduwul sax ñu koy wax mbindeef yi. Kon mel na ne loo ca jortu ci yiw ak loo ca jortul mi ngi ci gàmmu. Sëñ Tuubaa nu mu ko daa dundalee? Jàngal Quran, tudd Yàlla, julli ci moom, jàng am daax yim ko tagge ak yim ko taggewut, muqaddamatul amdaax, Jazbul Qulub, Mawaahibu Naafi, mimi yaag yooyu. Di ña nga xam ne ñooy jàng ci penc mi, mu leen di ñëw di leen sotti gët laj koloñ, di leen jox ay ñam ak naan ñoo xam ne kenn xamul lu mu toll. Gis nga Sëñ Saalu radiyallahu taala anhu ci soññee gi mu daa soññee ci gàmmu, am na ci boo xam ne leeral na gàmmu Njaaréem nam daa mel, nam daa mel, nga xam ne kenn mënu koo misaal. Sëñ bi gàmmu ñoroon ko ba weeru gàmmu sax buy tàggoo mu defu xasida di metitlu dem gi weeru gàmmu di dem ngir bëgg yonent bi. Am na fu ñu waxe: aba rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami. Nee na gàmmu day mi ngi jeex nag, mi ngi wane gannaaw, gannaaw bu mu ñëwee léegi mel na ne dogu na nag ci dem. Aba rabiu siwa tawdia murtaxilan bima lahu min busharatin wa min karami. Gàmmu mi ngi nii bëgg a tàggu, bëgg a laxas dellu ak li mu ëmb ci mbégteeg ci teraanga, ànd ak loolu lépp nee na day dem. Aba rabiu rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra sayri lam yarimi. Nee na gàmmu daal mel na ne dogu na ci dem, dogu na ci dem, muy rabiul Mustafa, weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min saami, wa ma fii la woon, mooy wee tax ci daroot chanri mu def wa ma fii. Ne ba nga xamee ne gis naa ne dogu na ci dem te bëggul lu dul dem, ma ne ko yaa ngi dem, waaye kon nag na nga xam ne doyulu ma ci yow, yow weeru gàmmu, doyulu ma ci yow de. Sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Sir rashidan li rasulillahi sayyidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami. Kon nag demal dellul ca nga xam ne yaay ndabam, ci yow la feeñe mu yonent bi. Te boo demee nag, nang ma ko jottalil sama nuyoo, nang ma ko nuyul nuyoo boo xam ne ci sama loxo la jógee, sama gémmiñ, muy mbindam ak lamiñam. Wa qul lahu ya rabiul xayri inna lahu, wa qul lahu ya rabiul xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi daa xidami. Nang ma ko waxal moom yonent bi ne ko ab liggéeykatam a ngi fii boo xam ne lam gërëm ca la koy liggéeyale. Moom Sëñ Tuubaa noonu la wax weeru gàmmu.
Lahu xadimun yusalli bi salaami huna alay bil ali wal ashaabi bil qalami. Ab liggéeykatam ngi fii moo xam ne waxtu wu ne mi ngi julli ci moom, julli guy ànd ak muy salaatu ak salaam. Kon nag alayhi xayru salaatin bis salaami bila xaddin wala gayatin mamzujatan bi dami. Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak wóolu ci moom, moo xam du am ab daytal, du am ab dayo, du am fu muy yem. Julleeg goo xam ne dañ koy jaxaseeg sama dara, nga xam day mel ne lu jóge ci man la gën a sori ci man, fa gën a cher ci man, ci lay jóge jëm ci moom. Kon dafay loolu rek la mu bëgg a wax rek mooy no yonent bi sora ci moom ak nu mu ko yéenee sunu borom noonu loolu mu santaane ci ñu defal ko ci moom, muy julli ci moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo taxoon muy sax far sax di wéyal altine bu ñe guddi altine gu ne sax mu mel ne day gàmmu, ba diggaloon ko maam Thierno mu saxal ko Daarul Muxti. Gis nga ne guddig altine gu ne dañuy fanaane gàmmu ci Daarul Muxti, barab bañ koy defee sax mawlid lañ ko tuddee. Loolu defe naa ku xam daaru rek xam nga ko. Loolu lépp di wane xër gu Sëñ Tuubaa xëroon ci yonante bi, waaye di wane itam am solo gàmmu, am solo gàmmu. Gis naa yiw yii mu ci wax rek ku ko màggal. Bu ko defee nag buñ gisee ku naan waree su ko defee warta nangam, noonu Sëñ Tuubaa doy nanu sëkk, doy nanu. Li Sëñ Muntaxa di wax, nañu wéetal Yàlla te doyloo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku mu doy, lépp luñ ne ca la nekkoon duutoo ca soxlaa ci ab tegtal. Nekk ci Sëñ Tuubaa nekkoon rek doy na sëkk, ndax lam am ci Yàlla amoo ko ca, lam ca xam xamoo ko ca, lam am ci yonent bi noonu, lam ca xam noonu. Kon nag lu mu joxoñ rek ñun ñëpp foofa la ñu war a jaar te fa la ñu fas yéene jaar. Noo ngi ñaan sunu borom dina ci dimbali, di sant bu baax a baax bokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.